La solution pour tous vos soucis sexuels. Ah mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen am njàqare ci seen wàllu sexe, maanaam seen wàllu awra, cheikh bi andil na leen solution. Yow mi nga xamante ne ay feebaru biir moo la sonal, moo xam mu nekk hémorroïde, colopathie wala ndoxum siti, sa awra di tuuti di dellu. Yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Europe, seddaay bi sonal la lool, sa awra di tuuti di dellu, cheikh bi andil na leen solution, mu nekk pommade yokk awra bu efficace boo xamante ni boo koy utiliser di ko ci diw à l'espace de 20 jours, ci diiru 20 fan, di nga am résultat bu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni sa awra dafa tuuti, dina ko yokk maanaam ba mu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante sa awra dafa dellu tam, dina ko delloo taille normale am ba yokk ko loo xamante ni dina kawe sa njort. Loolu ñuy woowee aussi érection molle dina ci dox, maanaam sa awra bu jugee day nooy, moom dina ko dëgëral, kàttanal ko ba mu mel ni mu war a mel. Képp ku ci soxla rek, mun nga woote ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom mooy le 77 265 29 18, le 77 265 29 18. Kon boog mbokk yi, pommade yokk awra baa ngoog.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ma bala ñëw. Paate ngay wis xorom. Paate Balde ngay wis xorom. Pokola Balde yegg si na mbokk yi. Balañ bee ngi noonu. Ay mbaam bi. Nee na mbaam bi rek. Paate.
Bamba ñëw na.
Paate ko indi de. Paate ko indi de. Paate ko indi de. Jibi peere ngi noonu. Peere Abdou Bakhoum ma ngi noonu ndeysaan. Wala ñëw na. Waa Pikine ngi xoolal ma koko ndeysaan mi ngi noonu.
Paate bu Pokola ngi nii ci sama li ñëw na, bala ñëw na, billaay ñëw na, mbaam mi jàmm lay am, billaay wallaay. Paate ñëw na de.
Mbaam mi jàmm rek lay am.
Jàmm lay am. Nee na mbaam mi jàmm lay am.
Waaw. Sama mbaam. Sama mbaam. Sama mbaam. Sama mbaam. Pokola. Pokola. Moo leen gën a dof fuuf.
Waaw Paate waay. Ana Malaw Seras.
Mais Malaw day signature moom it tey.
Waaw.
L'adversaire de Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor Malaw Seras.
Bul bind loo bul bind.
Paate koy waaye naan ko bul bind law bela bul bind bul yàq sa ma ngay jàpp.
Ama Ak xoolal ma Tombo
Matombo du génn ci caaxaan.
Ma Tombo ngi nii.
Saa yoo ko gisee rek bu génn xamal ni ci bis bu mag la génn.
Saa bu génnee.
Ay waay ma Tombo. Ay sama papa. Ay Malaw Seras. Ama Baldé waaye. Ay Malaw nuyu nañ la.
Sant Yàlla bu baax.
Mais Malaw bis bu rëy yàgg nga ko bëre.
Dëgg la.
Cey Malaw.
Sama xel dem na ci kala.
Ay Malaw. Malaw yàgg nga bëri bis bu rëy. Ay waay Malaw waay. Adversaire u Siteu bu Ngor a ngi noonu.
Ndeysaan nee naa leen sama xel dem na ci Ama Baldé.
Wala benn lépp leer si kàttan.
Day jàpp na ci Ama bu France.
Moo daan timis jotagul.
Jàppam benn benn.
Ah Moo daan
Jàppam mu ànd ak laaj kala. Malaw, est-ce que combat bi mën nañoo xaar mu mel ni sa combat ak Modou Dia? Parce que kenn joxula woon dara. Combat bi aussi tamit dikkaat na même noonu nga jël xale.
Bëgguma ñu jox ma dara.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dafa jàmm ba le 22.
Dëgg la.
Le 22 dañ ma jox dara ci kàttanu Yàlla.
Le 22.
Bu neexee Yàlla.
Malaw décidé nga de.
Dugg na.
Dugg na wax. Ñu xaar rek.
Bu gaare oto bi, xoolal fa tax oto bi rek.
Wàccal.
Waaye mi ma ngay wàcc. Ma ngay wàcc. Fan lay jaar? Fan lay jaar wala fii? Waaye fay lay jaar. Fay lay jaar. Fay lay jaar. Fils de Tigre.
Waay doomu Moustapha Gueye ngi nii waay.
Fils de Tigre ngi noonu.
Waaw. Ay waay doomu Moustapha Gueye, ay waay Fils de Tigre ngi nii waay. Ay waay xale ba wàcc na yére ko doon laaj ma nga noonu.
Mi ngi taxaw ci Fils de Tigre nii la.
ak mbaxana bu weex ba ma nga noonu. Ak Zador ba ma nga noonu.
Fils de Tigre nuyu la.
Ay waay Fils de Tigre ngi noonu waay. La ilaha illallah. Mais ana père?
Sant Yàlla rek, père ngi fa.
Ah.
Père ngi fi.
Tey lan la?
Lamb père sama lamb la.
Sa lamb la.
Père ngi fa, waaw.
Waaw, mais li ma bëgg a wax mooy père bi ngay génn di ñëw tey, c'était la première fois yaakaar naa am yaa ngi sa génn gu njëkk nga war a jàkkaarloog presse bi yëpp, ñëpp di déglu Fils de Tigre lan la fas yéenee wax, lan ngay wax?
Waaw, demal si nit yi rek ak yar ak teggin bi ñu la xamee. Mooy lamb la, foo la. Sama adversaire
Waaw gars yi wàcce leen micro yi tamit.
Waaw, surtout loolu.
Sama adversaire li ñuy sekk mooy le 22 ñu bëre ci fulla ak ci fayda. Wax ji bëri na.
Xaaral Abu
Mais bu ca yeggee incha Allah rek li ñu war xam nañ ko te dinañ ko def. Loolu laa ma pour
Sa première génn nga war a génn, ñu bari ne xale bi xarañte bi ne moom ci wàllu bëre ñu baree bari ci làmb xamuñu te combat bi da koo fas yéene wane. Est-ce que pression bi ak coow li ci Fils de Tigre, Fils de Tigre, Fils de Tigre du nekk pression ci yow?
Non, ñun mënuñu doxee pression ci làmb parce que dañ judd ci làmb. Wala man Fass laa dëkk. Ma bëgg gaa xam ne man
Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la foyee, ñoo defandoo lépp.
Jàng ma yóbbu woon Kaaba nag.
Waaw.
Damaa bëri si. Boo demee laaj booy da nga naan daa bëri si. Loolu laa bëgg ñu dégg, daa bëri si.
Waaw, lamb autrement.
Ah, mais ñu bari nee nañ Fils de Tigre français la, lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, français lu baax la.
Waaw.
Français moom lu baax la. Bu dee sangu, xeeñ lu neex, sañ sa ba rafet.
Ak bëgg sa bopp.
Ak bëgg sa bopp mooy français. Nañ xam ne ñëpp xam ne ñun ay français lañ ndax town lañ dëkk. Ñun fii lañ dëkk, digg Ndakaaru lañ dëkk. Duñu ay ngaaka. Dañuy sañ sa ba set, xeeñ lu neex, dugg fi gars yi di dugg. Bu làmb ñëwee ñu wane ne ñun ay mbër lañ. Waaw, te le 22 incha Allah bu ñu ñëwee.
Mais xam nga adversaire bi nga jël, Boyka.
Waaw, Boyka xam naa ko, di ko remercier. Moom mi ma nangoo jël. Waaw, loolu bor la rek. Loolu bor la rek. Incha Allah le 22 bu ñu ci yeggee dina ko fay par force. Moom li ma am pour wax ko rek mooy maa ngi koy ñaanal jàmm, wér, xam nga mu tal ko. Ñoo doole bu mus a indi ci làmb. Bu ñëwee le 22 ñu jëflante.
Mais est-ce que lii ak li gros benn la?
Nice, waaw.
Hey Fils de Tigre. Hey Fils de Tigre. Hey Fils de Tigre.
Mais les journalistes là, s'il vous plaît, là, da ngeen interviewer beneen côté bi pour éviter l'encombrement là.
Moom rek mën a
Moustapha Gueye baa nga noonu.
Doomu Tafa Gueye ak doomu Mbaye Gueye Junior. Doomu.